Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi ci al ibadatu wal xidma, moo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci koor gi, di leen ñaanal, di dellusi ci sunu jotaay bi ñuy faral di seq rek ay bés gu ne, mu jëm ci tontu ay laaj. Tey nag lu mat 14 laaj lañuy jéem a tontu rek ci gàttal. Laaj bi ci njëkk mooy day wax ne bind alquran juutal ko ni ko ñenn ñi defe, may ndax loolu ak njabar la wala lu araam la wala lu ñu sib la? Ah, duma ci wax lenn de, duma ci wax lenn. Xëy na sib gi moom foog naa ne moom du lu mu woyof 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 moom dana doon lu ñuy sib. Foog naa ne foog ma ne alxuraan war nañ koo juutal. Bu Yàlla bindee alhamdu lillahi rabbil alamin, am ku bind moom al alamin rabb lillahi alhamdu, loolu mooy juutal gi. Loolu moom lu néew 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 moom foog naa ne lu ñu sib lay doon. Duma wax nag lu féete kaw loolu, waaye xam naa ne daal wërta gën, wërta gën. Alxuraan daal li ci gën mooy ni ko Yàlla indee rek nu koy jëfandikoo noonu. Buñ ko dee jàng nu koy jàngee nim ko indee, buñ ci dee def leneen luñ sañit nu koy defee nam ko indee, waaye di ko juutal moom du doon lu gën. Ñaareelu laaj bi mu ne ni nu xamee ne ku weddi julli dañ koy digal muñal ko ba mën nañoo àgg daal ci teg ko àtte, ndax yeneen ponk lislaam yi ci des itam noonu la demee, moom it noonu la demee kay, ñooyam rek, ñooyam rek. Mooy lépp loo xam ne ponk lislaam la bu ñëpp bokk xam, bu ko nit weddee fi ñuy jaar ak moom, bu wedde woon julli rek la ñuy jaar ak moom itam. Teqantal googu sëñ bi def ci Tasawudu Sixaar ci wàllu julli, bu dee leneen tam noonu lay demee. Diggante da ko bañ a def waaye weddi wut ne ci lislaam bokk, wala da ko deful ngir daa weddi ne dafa bokk ci lislaam. Loolu ponk yépp la. Ñetteelu laaj bi dafa indi ñetti xadis muy laaj ndax yu wér la ñoom deet. Mooy xadis bi ñuy faral di wax lu bari bu koor gi duggee: awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar, ak suumu tasixu. Bee mooy bi wax ne koor gi njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggal la, mujj gi goreel ci sawara la. Bii ne tas suumu tasixu, woor leen kon da ngeen wér. Ak beneen bi naan law ya'lamul ibaadu ma ramadan la tamannaw an yakuna sanatu kulluha ramadan. Bu nit ñi xamoon lan mooy weeru koor de, danañ mébét at mépp doon weeru koor. Ñetti xadis yooyu yëpp nag boroom xam-xami xadis yi saxaluñ ko, saxaluñ ñett yi yëpp, saxaluñ ñett yi yëpp. Mooy kon jàppiwuñ leen xadis yu sax. Bu mujj bi nag sax la dafa mel ne moom lañ gën a doye dal. Mooy buñ xamoon bi naan buñ xamoon lan mooy weeru koor kon danañ mébét weer at mi yëpp di weeru koor. Ñaari njëkk itam jàppewuñ leen yu sax, donte danañ di wax nag ne xadis buñ jàppewut bu saxit, bu fekkee la muy wax ci xiirtal nit ñi rek la jëm, xiirtal leen ci lu baax wala dawloo leen ab safaan ca la jëm, kon dees na ko mën a jëfandikoo ca loola. Mooy andiwut ab àtte boo xam ne day digle mbaa muy tere mbaa mu naan nangam dagan na wala nangam araam na, waaye day wax luy tax nit ñi gën a sawar ci lu baax rek, wala muy wax luy tax nit ñi gën a moytu ab safaan. Xadis yi nag foofu lañ dugg, foofu lañ dugg. Kon dañ naan jàppuñ ne sax na, waaye nit mën na cee bàyyi xel.
Ndax andilu ko ab àtte, waaye dana ko taxa bëgg lu xër ci weeru koor rek, xëy na dana ko gën a xiirtal ci woor, waaye du moom mooy farataal koor, waaye nag dina xiirtal nit ki ci koor rek ak ci bu weeru koor ñëwee mu góorgóorlu ci lu man. Kon daal ñett yëpp moom boroom xam-xam yi xadis saxaluñ leen. Ñeenteelu laaj bi mu ne nit bu fekkee dafa digle ne bu fi jógee këram gi na nekk mag moom, ndax dañ ko caa war a topp. Nit moom alalam jim moom lim ci jëfandikool boppam sañ na ko, waaye nag loo xam ne ginnaaw bu faatoo la moom, li ñuy wax ndénkaan rek la ca mën a def. Ndénkaan it maye la, lu muy maye te du ëpp buñ xaajoon alal ji li ñu war a doon, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, li muy maye du ëpp benn xaaj bi. Loola rek la am sañ-sañ, nga xam ne lum ca wax dañ ko cay fekk, kenn duñ ci laaj xalaat kenn. Bu ne woon bu ma fi jógee nangam ci sama alal nañ ko jox diw sàngam, wala sama oto sàngam nañ ko jox diw sàngam, wala sama kër sàngam nañ ko jox diw sàngam bu ma fi jógee, te ñu xool loolee mu wax ne nañ ko joxe ëppul buñ xaajoon li ñu war a donn lépp, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, lam ne nañ ko joxe du ko ëpp, te kim ne nañ ko ko joxe tam bokkul ci ñi koy donn, bu boobaa duñ laaj xalaatu kenn, loola moo ko moom, dañ koy defee nam ko waxee rek. Lu dul loolu nag lu man di wax it bëgg-bëggam lay doon ak xalaatam rek, waaye ñi doon nag ñooy dogalal seen bopp. Kon bu waxee kër ak ay kër yim fi bàyyi nuñ koy doxale, loolu xalaatam la wax ak bëgg-bëggam, waaye nag ñi fi bàyyi ñoom ñooy seet nu ñuy def, ñoom ñiy doon. Buñ ko bëggee seddoo ku nekk jël ci wàllam sañ nañ ko, buñ dëppoo ñoom ñëpp itam ne nañ ko fi bàyyi buñ ko seddoo ñu seq ko nun ñëpp rek dañ ko sañ, waaye nañ ko bind bam leer nag, ñu xam ne bi mu fi jógee kër gi moo ko fi bàyyi te ñii ñoo ko seqoon. Bu fekkee jigéen ñi dañ caa bokk ñoom it ñu bindaale leen, bu dee dañ leen teggil, li ñuy wax teggil mooy dañu seet ñoom lañ ca yeyool ñu jox leen ko, ñu xam ne ñoom bokkatuñ ci, góor ñi rekk ko moom. Ba tey lépp dañ koy bind daal ne diw ak diw ak diw ak diw ñoo ko seq, ba saa buñ demoon ba bëgg ko def ne leen tam dinañ ko man. Saa bu fi kenn jóge woon ci ñoom ñooñu ko seq itam ak njabootam xam ne lam fi moomul ñoo ko moom. Juróom-benn laaj bi moo ne soxna soo xam ne jigéen joo xam ne dañoo dem ba ci nodd gu mujj gi, daa mel ne la wax, daa mel nodd gu njëkk la foog naa, ci nodd gu njëkk gi la gisee mbaax, dafa gis mbaax ci nodd gu njëkk gi, bi ñu nodd nodd gu njëkk gi, moo xam njëkk la, moo xam mujj la, moo xam lu mën doon, moo xam dafa demoon ba ci digg bëccëg bi sax wala ba tàkkusaan sax, saa bu gisee mbaax moom du woor, kooram du baaxati. Kon bu dee noddagul, mooy bu fekkee daal jàpp jotagul, kon moom du dugg ci koor sax, ndax sañuta woor, da ko sañut. Bu wooroon ba noppi jàpp ba ci biir koor gi mu dikkal ko it, ca saasa daa war a dog, sañuta wéyal ak kooram, te bis ba da koy fay lu mën xew moom. Moo xam da ko gis lu jiitu jàpp di jot, nga xam ne kon du dugg ci koor gi sax, wala daa dugg ci biir koor gi ba noppi gis ko it, da koy daal di dog, te it day fay moom, ñaar yëpp te ci day fay rek benn bis, bu dee benn bis la mu fay, bu dee nu bis ya toll rek mu fay lu toll noonu ci bis. Kii mu ne koo xam ne day dog, day ñàkk a woor ci weeru koor ba noppi ne du fay ndax du fayantoog Yàlla, waaye Yàlla dana fayantoog moom de, moom Yàlla dana fayantoog moom de. Te sax nit ñee koy wax, waaye fii du mbirum fayantoo, ndax du mbirum leb, du leb wala fay wax fay, waaye du leb, du leb. Ki am ngàntul bañ a woor ba bañ a woor, dañ koo digal mu woor lu wuutu la mu woorutoon. Loolu wala fa koy tudde fay rek, waaye du mbirum bor bañ naan fayantoog ñàkk fayantoo. Yàlla lim digle dañ ko war a def, lim digle dañ ko war a def. Daa digle ñu woor, ku amul ngont, ku amul ngànt daa war a woor, ku amul ngànt wóorut ba tey am na lu ci Yàlla diglewaat, daa war a def loola.
Waaye lu mu gën di wéy nag day gën a dajale ay mooy rek. Ñàkk woor gi te amul ngànt ak mooy la gu rëy rëy rëy, dolliwaat ñàkk koo fay muy gënal mooyaat gu rëy rëy rëy. Kon yooyu day dajale ay mooy yu rëy rek. Yàlla nag fooguma ne nit war na ko yàpp ak ñeme ko lu àgg ci muy doxaleek moom noonu, di dajale ay mooy rek, bu moyem tegaat ca geneen gu rëy, tegaat ca geneen gu rëy. Loolu ay wax la yoo xam ne war nañ ko moytu. Yàlla lépp lente wuñu ak moom, dañuy digal lim nu digal nu war koy def. Ku ci am ak doyadi wala njuumte ba def safaan ba, day daal di tuub, bu tuubee Yàlla jéggal ko. Waaye nag ku fetteerlu nag moom, kooku day mel ne nag kuy dëkk Yàlla, wala gënal ci Yàlla musal. Te mooy Yàlla ba noppi ne nag lam wax ne ku ma ci mooy na ko def, duma ko def, mooy mu wuyaat di ko mooy, mooy ko di ko moyaat. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye lu jar di daw la. Te nit ñi nag di ci am ñoo xam ne day mel ne dañuy fo daal, te kuy fo nag buuru ko jëm ci Yàlla. Juróom-ñetteelu laaj bi dane lu tax ñu waral weeru koor? Loolu moom duñ ko mën a wax sabab bi, duñ wax ne sabab la, waaye dañ naan Yàlla daal tudd na ci alquran moom lu mu wax ne bokk na ci njariñi woor, bokk na ci, ndax dafa wax ne farataal naa koor ci yéen jullit ñi niñ ko farataal nañu, te Yàlla ko def. Kon mooy Yàlla mooy farataal naa rek, day mel Yàlla moo ne farataal naa koor ci yéen jullit ñi ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax Yàlla ngeen jële ci ak wattu Yàlla, li wolof fi naan ragal Yàlla. Kon wattu Yàlla googu mënees naa wax ne njariñ la lu mën a juddoo ci koor, waaye du tax ñu ne moo tax ñu digle ko. Yooyu du lenn. Lu tax moom Yàlla lu ko soob lay def, lu ko soob lay digle, daa digle ci coobareem, waaye nag am na njariñ lum tudd ne moom ma nga ca, mooy lu ci mën a juddoo. Juróom-ñeenteelu laaj bi dane ndax ki war a doon sañ naa bàyyee wàllam ñim ko séqal, nga xam ne ñoom ñëpp la ko bàyyee, wala mu bàyyee ko ci kenn wala ñenn. Sañ na ci lu ne kay, sañ na ci lu ne. Sañ na ne man li ma ci waroon a bàyyee naa leen ko yéen ñëpp, wala mu ne bàyyee naa ko diw ak diw, wala mu ne bàyyee naa ko diw rek, lu ci ne sañ na ko. Fukkeelu laaj bi mu ne ndax bu ñuy miraas it ki ci gën a man rek, ki ci gën a man boppam, ki ci ëpp alal, sañ naa jënd li ñuy jaay lépp. Ndax sañ naa jënd li ñuy jaay lépp? Li ñuy jaay moom ci miraas mi, jaay moom bu ñuy miraas te am loo xam ne dañ koy jaay ngir mën a seddoo njëgg, boobaa ci rafetal ak maslaa ci lañuy li ñuy doxale fii ci Sénégal, dañ naan ñi war a doon buñ ko mënee jënd moo gën, moom bañ a génn seen loxo bu dee am na ku ko ci soxla te man koo jënd. Bu dee nag soxla wuñ ko wala mënuñ koo jënd, ñu jaay ko keneen, ñoom séddale leen xaalis bi. Bu fekkee ci seen biir la it, li gën mooy bu dee am na ku mën a jënd lépp it mu bàyyee ci ñi ci des, ndax maslaa gi tax ñu ne nañ na yem seen biir, maslaa googu itam mooy tax ñu bëgg mu tasaaroo ci seen biir itam. Waaye lépp na fekk ku ñuy jaay ku ne na mën a jënd, na bëgg te na ko man, na ko bëgg, na bëgg a jënd nangam te na ko mën a fay itam. Bu fekkee lu ñu war a fay mu teew la, bu dee nangu nañ koo leble itam mën koo fay ca waxtu wañ ne ci la koy fay. Bu fekkee nag kenn rek moo fi mën a jënd, mën naa jënd lépp te bëgg na ko. Bu dee bëgg na te mën naa jënd, mën naa jënd lépp. Waaye bu dee ñeneen ñi it bëgg nañ te mën nañoo jënd, buñ bàyyi kenn rek mu jënd lépp. Loolu ci biir maslaa la dugg.
Waaye du loo xam dañ naan yoon la wala du yoon, waaye ay doxalin la yoo xam ne seen doxalin bopp la ngir rafetal rek. Rafetal nag lu mu gën a rafet ci lay gën. Ñi fi seen waajur jóge te am ci ñu am luñ mën a jënd te bëgg koo jënd, ñu may leen ñu mën koo jënd, baax na ci, waaye bu kenn rek jënd lépp. Bu fekkee nag ñi ci des mënuñoo jënd wala bëgguñoo jënd, te kenn moom mën naa jënd, bëgg naa jënd, mën naa jënd lépp. Bu mënul sax ñu jaay ko nag ab jàmbur boo xam ne bokkul ci miraas mi. Fukkeel laaj bi ak benn day wax ne koo xam ne daa jàpp tukki ba mu fanaane yéene bañ a woor, ba bi mu xëyee wóorut, waaye far suba teel rek ñu xamal ko ne ngànt am na ba tukki bi du amati, nan lay def? Bu fekkee moom fekk na jàpp jot ba noppi, ginnaaw bi jàpp jotee la, moo xam lekk na fi moo xam lekku fi, waaye ginnaaw bi jàpp jotee la, bi jàpp yi jot kon amutoon yéene woor bis boobu, kon bis boobu moom du bis bu mu woor, moo xam lekk ne jot naa lekk dara wala jot a lekk dara. Bu fekkee nag lu jiitu jàpp di jot la, dëgg la ci guddi gi yéene woon naa bañ a woor, waaye bi lu jiitu jàpp di jot lañ ko xamal ne kat tukki bi far du mën a amati tey, boobaa day yéene, bu yéene daa di woor bis boobu. Waaye bu fekkee waxtu wi ñu war a jàppee weesu na moom, bu fommee itam bis boobu moom du bis bu mu woor. Waaye nag foofu ngir sàmm woor may bëccëgu weeru koor, des koy sant mu bañ a lekk bañ a naan, waaye nag du tee mu fay ko, ndax yéene day farata ju munta ñàkk, te yéene amut ci amut yéene moom daa yéene kay safaan ba muy bañ a woor. Bu fekkoon nag lu jiitu jàpp di jot la, kon moom yéene jëm yéene woon lay dindi, yéene waat jeneen yéene. Ñàkk woor gëm yéene woon day yéene nag léegi woor, daa di woor. Loolu kon mooy fukkeelu laaj bi ak benn. Fukkeelu laaj bi ak ñaar, mu ne ku woor doon jàpp bay bi mu sarax ndikoo mu yëg ne am na lu jàll ci biiram ci ndox mi, nan lay def? Ah, boobaa dañ naan am na ak naan gu jàll ci biiram te teyu ko, te teyu ko, te teyu ko nag du tey ci ngir mi moom mu fay ko. Kon mooy koor gi yàqu na, day fay bis boobu. Waaye li des ci bis bi nag dañ koy sant mu bañ a def lu ñuy tere ku woor, ngir sàmm woor may bëccëgu weeru koor. Kon juubu loolu sax juubu sax xëy na mooy koo xam ne daa jubloo naan sax, waaye ba muy jubloo naan it daa fàtte ne daa woor. Kii nag jubluwuta naan sax, moom da doon sarax ndi ko rek far ndox mi jàll, waaye ñoo yem àtte rek. Mooy daal kon bu dara jàllee ci am ndox wala aw ñam bu jàllee ci biir, moo xam nit kee ko tey, moo xam teyu ko, moo xam yëg na ko, moo xam yëgu ko, boobaa lool day yàq kooram. Bu dee nag teyu ko wala yëgu ko, boobaa day fay rek benn bis. Ginnaaw kooram yàqu na nag, dañ koy sant it nag mu bañ a def li ñuy tere ku woor, waaye firiwut ne dafa woor, waaye day sàmm bëccëg woor may bëccëgu weeru koor. Fukkeelu laaj bi ak ñett day laaj tënk bi ñenn ñiy jëfandikoo ci leetul xadr, naan bu fekkee benn panu koor tey bis sàngam, kon bis sàngam mooy nekk leetul xadr ba juróom-ñaari fan yi mat. Loolu ndax ci sëñ bi la jóge? Sëñ bi moom fi la ko fekk, da ko fee fekk. Bi mu ko fekkee nag waay na ko, da ko fee fekkoon mu doon wesar, mooy mu doon ay wax ju dul way, mu way ko ay jamono. Ndax sëñ bi daa bëggoon lu baax, bëggal nit ñi lu baax, ba ci tolluwaayam yépp ci lu teel bokk, lu teel la tàmbuloon di def loolu. Lu mu fi fekk te ñu jàppe ko lu baax, mu jàppandalal ko nit ñi bañ mën ko gën a jariñoo. Moo tax mu daan way yu bari yu mu fi fekk, ndax way day gën a neex a jariñoo ci jàngkat yi. Waaye nuruwut ne moom tënku woon na ci, nuruwu ko.
Xam nga sëñ bi sax moom li wér mooy daanaka weeru koor wépp la yemaloon moom. Du ma wax daanaka sax, waaye moo am weeru koor bu xasee teru booba ba koor gi jeex rek, fooguma ne daana wuutale genn guddi ak moroom ji. Ba tax na bu dee jëfum moom day mel ne kon weeru koor wépp rek genn anam gi la ko daan dundale. Ba tax na duñ ci xàmmee bis guddi guy Laylatul Qadr ak gu ko doonut. Waaye li tax ñu jàpp ne xëy na du lum tënku woon mooy xam nañ ñi nekkoon ak moom te doonoon ay boroomi xam-xam, ñoo xam ne ñoom bis bi ñuy jàpp Laylatul Qadr tënkuwut ci lii. Sëñ Wàkki Buso ak Mbusoobe yi ba nege ni, ak waa ak sëñ Mamar Jaara ak njabootam ba nege ni, ak ñeneen ci yoon wi, ñoom am na bis bu ñuy jàpp te bis boobu ajuwul ci tënk bi. Kon tënk bi sëñ bi fi la ko fekk, way na ko nag ngir jàppandalal ko nit ñi, waaye nuruwut ne moom tënku woon na ci, ndax ñi nekkoon ak moom doonoon ay borom xam-xam, am na ci ñu xam ne tënkuwuñ ci woon, te nu jàpp ne bu doon dajee tënku mbaa mu tënk ci nit ñi, dañu jàpp ne ñooñu duñu wuteeg loola. Fukkee laaj bi ak ñeent fii moom kii laaj xam naa daa wax ñaar yum jàpp ne lépp lu ñu war a def la wala lu ñu mën a def la. Muy nee na sëñ bi ci boppam, sëñ bu mag bi nee na ku am njaboot bu amoon ab lim, mu leen digal lam leen war a digal, di leen tere lam leen war a tere, ñëpp di gàntu ba mu des kenn, na sant Yàlla kenn ka nangu. Mooy kon gàntu gañ gàntu daal bu mu tax mu jàppal leen ci lenn. Mu ne loolu nuñ koy mën a boolee, man koo jëfe ba noppi jëfe it li nga xam ne ku digal doomam lu baax bu lànkee mu sañ ko génne. Loolu nag waxi boppam la, waaye loolu moo ci warta bokk. Génne waaye jur sañu te génne doomam, doom joo xam ne nekkul muskàllaf. Waaye jur sañu te génne këram doomam ju nekkul muskàllaf ak lu mën di def, ak lu mën di def. Nit ñi Yàlla daam lu mu leen digal rek ci seenu njaboot, ci ñi yilif, dafa am lu mu leen ci digal, mooy ñu leen di taxaw, di leen digal lu baax, di leen tere ab safaan, di leen taxaw ci lu leen di jariñ, di leen jéem a fànqal lu leen di lor. Loolu seen warugar la, waaye foofu la seen warugar yem, fa la yem. Yàlla neewu leen na ngeen leen forcer bañ jaar fi ngeen bëgg. Yàlla diglewut loolu, diglewut ñu forcer njaboot gi bañ jaar fi nu bëgg, waaye yoon yi ñu war a jaar daal ba jëm leen a jaarloo fi nu bëgg, nan jaar ci yoon yooyee. Buñ ca jaaree nag ku lànk, lànk gam lànk du tax li nu war ci moom teggiku, ndax waajur moo war a aar njabootam, di leen war a dundal, di leen war leen a dëkkal, war leen di faj. Yooyu njaboot gi bu dëngee itam du tey warugar yi moom nekk fi. Kon nit sañu te génne doomam bu dul muskàllaf. Bu dee muskàllaf nag, bu dee góor tey muskàllaf moom man naa man moo war yor boppam, moo war yor boppam. Waaye ci biir moom it lu baax ak lu rafet bu fekkee amagut waaye juróom da koy yoraale, da koy yoraale. Waaye nag moom moo war yor boppam. Ku dul muskàllaf nag dañ koo war a yor ak nu man di mel, sañuñ koo génne, sañuñ ko génne. Moo xam pexe yu ñuy def daal, waaye génne bokku ci moom, ndax génne daal safaanoog liñ digle. Liñ digle mooy yor ko, fat ko, aar ko, sàmm ko. Te nit ki mu génne rek defatu ko lenn ci yooyu, moo tax génne moom bokku ci. Kon du ñaar yu ñu war a def, ñu seet nuñ koy bokkee defee, waaye lenn rek lañu war a def, mooy lii nga ne moom la sëñ bi wax, mooy nit ki day def li ko war, lay sotti nag coobare Yàlla lay aju ak responsabilité ka defut la mu war a def, waaye moom def na li mu war a def. Mooy li wolof di waan jaanam wàcc na rek. Nit ki day wàcce jaanam rek, mooy day def la ko war. Waaye nag kam ko seqal bu defut la ko war moom du ko yàqal dara moom mi. Waaye nag kim seqal ñàkk a def li ko war du tax moom it mu am sañ-sañu bàyyi lu ko war.
Te mooy bu dee doom ju nekkul muskàllaf moom yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a di faj, yaa ko war di jox lum lekk ak lum naan, yaa ko war di jox lu muy sol ak nu lum dëng dëng dëng, lu mu wuteek lu mu wuteek lu mu wute wuteek sa bëgg-bëgg. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon tey mbokk yi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.